Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Bideew, waaw, ça va?
Ça va, wàcc na.
Waa, wàcc na. Mi ngi nelaw di.
Léegi la nelaw.
Ana waa kër gi?
Kenn nekk fi, Manta rek a fi nekk.
Ah, kon kaay, kon nga tëddal ko benn yoon. Comme ça après nga dem boutique nga jëndal ma araw.
Waaw, boroom kër buy nelaw heure bi, ah, kii du jóg togg ndog. Fi kenn nekku fi. Ku taal télé bi?
Maa doon seetaan.
Booy seetaan ba pare doo ko fay. Kër gi daal laisser-aller moo fi am.
Jiw mi def ko.
Jiin bee fii jeex sax te ba koor gi jeex.
Dafa autoritaire ci jànk. Liñ ko may moo ëpp. Heure bi moo war a wàcc toog di surveiller noonu lu mu nekkal.
Di yaataa yi mbay buñ nekkee fii mu nekk ci télé bi. Télé bi ci boppam laay fay. Man li ma jaaxal mooy nelaw yi Biddéew di nelaw. Kii mbaadu dafa wan na lor.
Ay, kon mu teel di 4 weer.
Dafa nangoo jege maas de.
Ah, yaa jegele buntu gaal taxut a bari gan. Kii dara jotu ko, kii intellectuel la, day programmer ay mbiram.
Boo taalee de doom ju xiiboon rek.
Ah, doy na waar de. En tout cas man dara xeeñu ma.
Fële la lay mbeje.
Waaw.
Ca bunt ba dara xeeñu ma.
Dara xeeñu ma. Doy na waar de.
Germaine. Lu ngeen togg ndogu?
Xaw ma de yaay.
Demal, baax na.
Dañ koo noppiloo du wax, munoo fexe ba mu wax la.
Faama, jógal yeel ma Biddéew.
Yaay, bàyyi wax yeey, du ma yee
Léegi duggal ci waañ wi nga xoole ma lu mu togg.
Waaw, loolu moom mën naa ko. Mais yee, dootuma dugg néegam waay. Lii de lan naan jeeg yaa am fit. Yow mi mees gee nga toog di ko lu kat yaa am fit. Loolu de la jeeg bi ci kër gi def. Kenn ëppul Biddéew fit.
Lu ko may fit?
Laax la togg ak soow.
Yow xoolal, bàyyi sa xel mi ngay opéré. Laaxu la.
Maa gis soow, gis laax, gis cin bu dar bu mu togg laax ba teggi ko. Foofa toj.
Faama, yow danga may fonto. Ma seetal sama bopp.
Ay, kii gëmuma ni. Kon yes. Loo gis?
Dafa yegsi. Xam nga daf ñu doon wut.
Waaw.
Fii nag la ko bëgg a jaarale. Kii daf ñoo bëgg a génne kër gi. Ndax li ma ne dama bëgg a ngénte, moom narul ngénte, mu bëgg ñoo dàq, di ñu def dàq.
Wax nga dëgg, prétexte la.
Waaw, man la koy digaaleel. Allo Khady. Waaw, na nga def? Loo togg? Kon kee ngi nelaw ba léegi. Bu Biddéew yeewoo, nga ne ko dañ ñoo invité reer. Seen reer nag na rees ak jàmm. Bu leen ñu tibbal.
Amour.
Oui chérie.
Ça va naka journée?
Ça va, ça a été.
Un bébé Anta?
Mi ngi nelaw.
Ah, c'est bien.
Sa laax bi pare na, dama ko bëggoon yóbbu.
Non, jaru ko. Bàyyil man léegi-léegi su ma jullee. Après naa ko yóbbu.
D'accord.
An sama ñoom yaay?
Dañoo génn de. Bu ñu doon génn moom damaa doon nelaw.
Ah, c'est très bien.
Germaine nee na dañoo am invitation.
Nii la kontaan naa. Boo amee temps libre rek dina tëdd nga nelaw nga reposé bu baax a baax.
Ak maman Anta, il faut mu profiter temps bu ndaw bu ma am ma reposé wu ci.
Dañ profité de.
Ok.
Loolu lu baax la.
Seen bidéew dina gën a nes nes yi. Seen safal Maggi si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees.
Daal di fen bu xiifee bu suuree gone macha Allah.
Yow ma ne dara waaye. Dama fecc bay Lekk bay nege nege.
Lekk nañ ba suur. Macha Allah. Ah yaay. Laax ak table ma wax ñu teg ay assiette ak fourchette yaay.
Maas de fourchette bi boo ko tibbee laax bi yureet lay def ci sa yére yi.
Ban laax?
Laax bi de doon togg sànq gis nañ ko di balaa ñoo dem.
Laax boobu pour daara jëla sa aj moom la ñuy ndogoo.
Da doon saraxe laax par ajuma.
Yow amoo la wax. Yaa ma ne laax bi la ñuy ndogoo. Mënoo woon lijjanti fu mu laax bi jëm.
Mu ci xam.
Maas Biddéew lu mu togg tey?
Ah yaay, xaw ma ko de.
Yaay Fama ñëw nga.
Biddéew loo togg?
Filet de bœuf en croûte.
Filet de bœuf en croûte.
Foo jëndee ndawal?
Ci Dawda Seck.
Yaay daaw da fiiñ bi mu yàbb nooy bi.
Yow moom bul wax dara. Li yëpp yaa ma ko yóbbee. Nga ne lan sax Biddéew?
Filet de bœuf en croûte.
Day croustillant. Te man doon naa ci mbaxalu Saalum bii ba mënatuma, xalangu naa ci ba miir. Ba may lekk mënoo woon téye sama loxo.
Ah yow mu detteelu kenn dalaa mën a téye.
Waa léegi man lii nu ma koy def?
Lii xool ko nii rek.
Biddéew xanaa nga may ma si palaat bee rek tuuti.
Eh?
Damay forcer rek.
Yaay lii bu ko forcé, lii boo ko forcé dina la jël si de.
Buñ ma jël see bale bu bees am na fi nga defal ma yaseet ba set.
Yaseet ba set. Merci beaucoup.
Am yaay.
Am yaay.
Lu may day paaka bi fourchette la ñuy lekke. Sama fourchette bi. Puusal plat individuel la. Man kenn la. Yow puus ma nii. Yow puus ma.
Yaay may ma pomme de terre.
Ba ma regg.
Carotte.
Ba ma regg rek. Xaaral tuuti. Te nga cee bañ a def sa bët yi. Ah.
Yaay yaa ma jur.
Sama biddéew yi na ngeen def. Tey nag filet de bœuf en croûte laa leen andil. Est-ce que xam ngeen ni mën ngeen togg ndawal bi te du am benn duulin? Su ngeen ko bëggee xam nag topp leen ma.
Di nga soxla benn pâte feuilletée, 500 grammes filet de bœuf, benn courgette bu mag, 250 grammes pomme de terre, ñaari carotte ak ñaari Maggi tablette. Togg ko nag yomb na. Marinel sa yàpp ak poobar, jinjeer, sàppale ko ak benn Maggi tablette. Nga bamtuwaat ko ci beneen côté bi, yokk ci nokkasu laaj ak persil. Tegal sa pâte feuilletée, ëmb ci sa yàpp. Nga fexe ba benn bor du rëcc. Soo paree teg ko ci plateau four, bàyyi walla ci papier cuisson bi, dugal ko ci four bi lu tolloog 45 minutes. Mu ñor nag nga yàq ko ak say légumes. Na rees ak jàmm.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.